Yow pareegul, soxlawuma ci weccet. Li tax soxlawu ci weccet moom Yàlla mooy Yàlla Cheikh Al Hadji Malick daf ñu jàngal ni kenn rek ko ko ñor mooy Muhammadu Rasulillahi, te ginnaaw yont Yàlla Muhammad rek ko ko ñor, lu dul yont Yàlla Muhammad intéressé wu ko. Moo tax li Yàlla may Moustapha, bi mu ko mayee Moustapha, da caa teg ni ko soxlawuma ci nga xamante ni Moustapha ñaanaloon na ko Fatima. Ñaan googu lañ lay ñaanal yow soxna Miss. Yonent dafa waxoon Fatimatu bintu Rasul ni ko: malaan mii ma la jox mu jugee aljana, malaaka yi ñoo ko ràbb, te li ñu ràbb mu jugee aljana, Yàlla dafa bëgg nga sol ko. Lu tax Yàlla jox la ko pour nga sol ko? Daf la koo décorer ndax li nga suturaal sa borom kër. Mu ni damaa bëggoon nag nga dem ba ci sa buntu kër, nga sole ko fa, wan ko sa borom kër, mu yëg ni lii mu la jox, lii la Yàlla jox jëmmam doo nga tax Yàlla jox la ko. Joxu la ko ngir kenn, dala koo jox ngir jëmmam. Ñaan googa nag moom la ñuy wax ni yow soxna Miss, moom la ñu lay ñaanal yow it, ñaan Yàlla buur bi dara tëwul sutura boobu nga xam ni Yàlla ñaanaloon na ko yont Yàlla Muhammad, Sayyidatuna Fatima. Yow Miss, ñu ñaanal la Yàlla defal la sutura bu ni toll ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax it Olof day wax ni képp ku nekk am na yaakaar ci bis ba mu yaakaar mu ñaan Yàlla, te bisub tey bi yaakaar nañ ci suñu digganteeg suñu borom, comme am nañu droit ñaanal la yow soxna Miss, Yàlla sàmm la, aar la, dëgëral la, yokk say fan, Yàlla dëgëral la, yokk say at, waaye Yàlla yokk sa sutura bi jaay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëri na ku Aziz am mu téye ko, yow yaa ko téye. Bëri na ku kuy ànd ak Aziz toogaayam neex, bu dul woon yow mën naa bañ a neex. Loolu nag moo valable ci bépp soxna boo xamante ni mi ngi ci biir kër Baye Ale, moo xam Aziz la, moo xam Masata la, moo xam Haj Baye la, ñoom ñëpp Yàlla mooy tànnal ay nit soxna. Yàlla tànnal na leen ñu baax, Yàlla na ngeen ko muurloo bi jaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loo ci mën a def rek def ko ci. Ñu jàkkaarloo ci sëñ Babacar ci 5 minute.
Bëri bi kenn tëggaaliwul ki mu doon moo fi kan. Kër gi kenn tëggaaliwul ki mu doon moo fi kan. Xalifa man bayna sama. Xalifa man bayna al arde ki mu doon moo fi kan. Doon du Maodo, doon du Cheikh, doon moo fi kan. Ka ca barza tey jëflante ba tey ka ca barza tey jëflante ba tey. Ana ñi bëgg Sëñ Babacar Sy? Ana soppey Bay Ale Njaay? Ana soppey Masata Njaay? Ana soppey Masata Njaay? Ana soppey Abdou Aziz Njaay? Ana soppey Abdou Aziz Njaay? Ana soppey Bay Njaay? Ana ñi bëgg Sëñ Babacar Sy? Ana soppey Sëñ Babacar Sy? Yéen bokki waa Njaay. Ana soppey Bay Ale Njaay? Bay ki ci sàggan ñu dem, bay ki ci sàggan ñu dem, bay ki ci sàggan, bay ki ci sàggan bi ki ci sàggan ñu dem, bay ki ci sàggan bi ki ci sàggan, bay ki ci sàggan. Ci waaw gi ku fi dul ñëw, bay ki ci sàggan. Ci waaw gi ku fi dul ñëw, bay ki ci sàggan. Ci waaw gi ku fi dul ñëw, ci waaw gi ku fi dul ñëw, ci waaw gi ku fi dul ñëw. Jug la ñu màggal, jug la ñu màggal, jug la ñu màggal, jug la ñu màggal. Xalifa moo jar a màggal, xalifa moo jar a màggal. Yaa waarisal qutbi ak maamam te wuutu sa baay.
Ahmad Tidiane Chérif el Fatimi.
Yaa waarisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay.
Yàlla na nekk mbalaanu aljanna, benn xutb moo am muy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
Yaa waarisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay.
Yaa waarisal xutbi, yaa doon xutb bu mag ba.
Yaa waarisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay.
Baatu xutb saa yoo ko déggee sa xel ci kenn lay dem, muy Ahmad.
Yaa waarisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay.
Mu ne yow sëñ Babacar Sy, yaa waarisal xutbi, yaa doon xutb bu mag ba.
Yaa waarisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay.
Eh Babacar Sy, yaa doon xutb bu mag ba ak maamam, kuy maamam? Yonent Yàlla Muhammad, waaye nag yaa wuutu sa baay Alaaji Malick.
Yaa waarisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay.
Suñ la laajee nan la doon ne xutbu ba Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, da ngay wax ni xilaafa Cheikh Tidiane Chérif el Fatimi benn capitaine la am ginnaaw bi général bi jógee, muy Cheikh Omarul Fouti. Capitaine ba mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Tariqa Cheikh Tidiane ka ca ëpp doole ci loxo ci ginnaaw Cheikh Tidiane, ginnaaw Cheikh Omar, mooy Seydi Aboubacar Sy. Lu tax nga ni ma ni Seydi Aboubacar Sy? Alaaji Malick di bàyyam Maodo la mu yoroon la boole li ko mag ñi jox, jox ko Babacar. Babacar boole may boppam ak may Maodo, moo tax Babacar yamu ci kenn ay may.
Yaa waarisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay.
Dégg nga, yaa waarisal xutbi, yamoo ci ak maamam, waaye yaa wut sa baay Alaaji Malick, naka ko wut?
Cheikhul mashayikhi fil islami doona faqar.
Cheikh Serigne, maanaam baatu Serigne wala turu Serigne, kenn ku nekk mën na koo am, mais Serigne pur, mu ne ko yow la Cheikh Seydi Aboubacar Sy.
Yaa waarisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay. Cheikhul mashayikhi fil islami doona faqar.
Léegi nag li ñu war a taxaw seetlu ko mooy moom, maanaam ci li ñu soxla ci Serigne bi mi ngi ci sëñ Babacar, waaye li ci teg moo am solo. Dañu ko l'islam bi waxu ko ay xarbaax, waxu ko ay xuraafaat, waxu ko lu ñàkk fayda, waaye l'islam bi ñuy ndamoo mu jógee ci yonent Yàlla Muhammad, kenn moo ko fi taxawal te kenn mënu cee dut baaraam ginnaaw Alaaji Malik, mooy yow Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Mu ne ko li nga doon du ay caaxaan, l'islam bi nga doon moo tax sëñ Babacar daan wax ni diine ji ku ci roof sa baaraam Babacar dina ko damm, tariqa bi ku ci roof sa baaraam Babacar dina ko damm, kër Alaaji Malik gi ku ci roof sa baaraam Babacar dina ko damm.
Bi te doo ti wéral ku roy ci may di garaw.
Mu ne royal kan laay roy? Mu ne roy leen ci Seydi Aboubacar Sy, ndax ku roy ci moom di nga raw. Raw gi mooy boo bokkee ci tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, am nga idole, sa idole mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy, ndax dafa wax ni kenn dong moo ma ñor, mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
Yawmal qiyaamati dooti giriiru saqar.
Si Babacar Sy de mu ni bu Yàlla dekkalee jaam ñi fekk ngay roy Cheikh Seydi Aboubacar Sy, yawmal qiyaam bu Yàlla dekkalee jaam ñi doo dégg riiru saxaar, mooy safara soosu ñuy wax saxaar, yow doo bokk ci ñi koy dégg. Taalibu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi ñoom du ñu dégg riiru safara, waxuma sax du ñu dégg riiru safara, waaye doo ak saxaar, waaye damay wax ni taalibu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi, Cheikh Alhaaji Malick nee na ñoom du ñu xam safara nu mel. Cheikh Alhaaji Malick nee na du ñu mës a teg seen bët ci safara, xanaa mu neex leen ñu bëgg koo xool, ci la ñuy xam nu safara mel. Ñu ne Alhaaji Malick lu tax? Mu ne su Yàlla dekkalee jaam ñi, malaaka yi ñooy jël seeni laaf roofante ko, taalibe Cheikh Tidiane di jaar ci kaw mbaggi malaaka yi. Ñu ne Alaaji Malick lan moo tax ñuy jaar ci kaw mbaggi malaaka yi? Mu ne keroog bi Rasulullah defee Isra wal Mi'raj, daa am kado bi ko Yàlla joxoon, kado ba Yàlla joxoon Moustapha, moom la Moustapha delloo Cheikh, may kado ba Cheikh, kado booba moom la Cheikh jox ak njabootam, moom ko bind ca
قال أنت نور قد خلقت تفضلا من نور هو قد جاء لتصديق والإيمان. سرين مودنين سيدنا محمد كل يبشر رسول الله بالرسالة والرسول محمد. Taalibe Seex yi wala fi amul taalibe Cheikh? Man de damay laaj ana taalibe Seex yi? Ay waay lay lay la daa de damay la nu am fi am la xiis suwara ku fi gën a bëgg baay yaa jël jàng ko xam-xam may ko waxambaane ak jëfe baayu Sëriñ Babacar ama anta.
أدخلت أكملت جميع وخان أي باي أنكحت من عمل هلما كفنت السرى. Yow baay, sa géeju xam-xam gi, tefes gi ci la gayam wa baru ilmika yakfi naas. Ana soppay Maam Maodo saaxiloo ay baay siyaane fii qaribun maa yedul samara ay baay haza kitaabun nafisun qad jama'ta lana ay baay fi ahadith wal ayati was siyar ay baay Mam Maodo Si amoo morom, jëfal nga Yàlla sa morom, tagg Rasul lu ñëpp yéem kan ci tegal.
Fall Fall saa ngi rubé.
Ca ba yeneen ba càmbale.